Peco, ziar nañ la.
Waaw, ñu ngi sant Idali, waaye yaa ngi ci jàmm. Ñu ngi ziar bu wér, di baalu ñëpp àq, baal nañ la, baal ñu, di baalu ñëpp àq, di wax Sénégal yàlla na fi jàmm sax, yàlla na Yàlla defal jàmm, ñëpp am jàmm. Di nuyu sama yaay, di nuyu sama papa, di nuyu sunu waa Pikine. Sama yaay moom, moom rek laa am. Li may daw suba ba ngoon pour moom la. Yàlla ñëpp am jàmm, di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di leen wax ni Kaolack dina neex tey, incha Allah. Waaw.
Tey ñu gis, macha Allah, tabaski leen jege, macha Allah. Tey ñu gis ki nga xam ne tey sa lépp la, muy Wally Ballago Seck. Ñu gis social yi mu def, daan def social bu nekk. Waaye li mu def ci tabaski bi, gis nañ ne macha Allah dafa ala daw ma tey. Social. En tant que nga nekk ak moom toujours, lan nga gisee loolu?
Wally moom, kooku mis na ko. Bu dee social moom mis na ko. Nee naa waykat bu jóg di def ni suñu amoon cinq waykat yu mel ni moom, Sénégal day jëm kanam. Te nekk na nit koo xamante ni si nii day jàppale doomu aadama, muy sa liggéey, muy lépp loo bëgg, nga feebar ak nga nekk ci ay jafe-jafe, lépp soo ñëwee dis ko sa soxla, dala ciy jàppale su ko mënee. Muy nekk nit koo xamante ni si il est responsable et il est respecté, il est respectueux. Et maa koy woowee c'est un kii opérateur économique, nit ku baax la. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, waaw.
Di kontaan daal, macha Allah, ci Wally Ballago Seck.
Waaw, maa ngi kontaan bu baax, di ko ñaanal yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Fii ci Kaolack ak waaw. Ñëwoon fi, ñëwaat fi encore. Bi nga dugg see gis stade bi mu yaa ngi, lan nga sentir?
Dama sentir bég, di wax ne waa Kaolack suñ yéexee yeneen dëkk limitrophes yi ñoom ñooy feesal fii. Ku ñu yéex a ñëw doo am place, ndax fii dina fees dell, ndax bés bu mag mis nañ ko. Wally mis na bés bu mag, te lii nekkul lu ndaw. Ant soo gisee fii waa Xelcom Bass nañ def fii, gàcce ngalaama, di leen nuyu au passage, di nuyu ki nga xamante ni si ni mooy Leila Evans, moom mi organisé, ndax lii du lu ndaw. Waaw, parce que ki mo borom bés bi du ko ndaw, kon tey fii dina yëngu.
Macha Allah, mais foog am loo xam ne foog ma laaj la ko. Bi nga ñëwee ci Wally Ballago Seck yàggul, mais ñëw nga marqué empreinte, macha Allah, ba Wally am fu mu la teg. Ba dañuy gis toujours sax Wally nekk fi seen di woy, dootoo nekk, da ngay tàggaloo sa sago, parce que tey am na fu mu sori ci yow. Lan nga joué ba tey Wally am fu mu la teg?
Waaw, bëgg boo gis yëg koy fay. Te moom daf ma gis rek bëggal ma boppam, def ma comme frère, di ma jàppale ci sama liggéey, di ma jàppale ci lépp lu ma bëgg, manqué wu ma dara. Lu ma wax ne ko lii laa bëgg, daf ma koy fajal. Kon kooku noonu su dee liggéey, da nga ko ci jàpp ci liggéey. Jaral na ma lépp lu ma am. Waaw, su ma ko mënee jàppale ne xam ne liggéeyam dina parfaire, su ma ko defee affaire yi neex, nit ñëpp sentir seen bopp, moom mu sentir seen bopp, dama koy def, ragaluma ci dara.
Ñëw naa kër ga fekk la fa anniversaire Wally Seck, ma gis ni ngay def ak ñoom Soxna Aïdara, jabar Wally Seck, ak ñoom Sali Gueye. Lan mooy seen lien?
Waaw, ñooñu dañoo baax rek, dañoo baax rek, parce que dañ maa gis bëggal ma seen bopp, def ma ne mel ni ko bokk ci famille bi. Soxna ma koy nuyu au passage, di ko ñaanal. Démb reer bi neex na, neex na, bëri na, dañoo lekk bu suur. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Kooku dama koy woowee gis texe.
Gis texe.
Ay dara karaara, waaw, sotu yonent bi, di ko ñaanal yàlla na ko Yàlla defal jàmm, mu gën a góorgóorlu rek. Yan bi diis na, waaye na gën a góorgóorlu, na ko Yàlla defal jàmm bu baax a baax a baax, waaw.
El Pocho, duñ dem te waxuñu ak yow tey. Ku xamul El Pocho xam ko ci Sidi Diop. Tey nga nekk ci Wally Ballago Seck. Tey ñu gis benn rumeur boo xam ne ki ko def sortie bi mooy kan, Omaro, wax ci Sidi Diop, wax lu mu wax ba ci manager am bi ko yoroon, am lu wax lu garaaw. Ba ne Sidi Diop dafa war waa suba teel.
Lu mu wax?
En tant que yow bi nga déggee loolu, non, dañuy waxtaan. Lan nga wax ak lan nga sentir ci loolu?
Waaw, bi ma déggee loolu la laa sentir? Ah, defuma effet de, defuma effet franchement, parce que bàyyiwuma ci sax xel. Yàlla def na ñu nekk ci liggéey, et que ñun suñ nekkee ci liggéey te dañuy nekk ak ay nit ñoo xamante ni si nii soo ñu respecté ñu respecté la, soo ñu gëmee ñu gëm la. Te moment bi ñu nekk nii dañoo nekk ci liggéey, am ay projet yu ñu teg, kon ñun dañuy projeté. Kon lu ne suñu ginnaaw lu ñu weesu la. Te problème boobu ñoom ñu am seen biir, nañ ko régler seen biir rek. Man amu benn kàddu bu ma ciy wax.
Sidi sa xarit la.
Ah.
Sidi sa xarit la.
Non, Sidi du sama xarit.
Mais yow ku la xamoon El Pocho xam ko ci Sidi.
Waaw, mais du sama xarit.
Comme li nga wax ne ku ñu respect ñu respect, kon Sidi da la respecté loolu quoi, moo tax.
Déggoo lu ma la wax, man loolu waxu démb la ak waxi ren du benn. Man maa ngi ci ren nii, ci li ma nekk nii, ci loolu laa mën a développé.
Mais damay dégg gars yi instant yi sot ñuy waxtaan Sidi Diop warkat la, parce que en fait mooy loolu. Te yow nekk nga ak moom au moins. Ku xam El Pocho, Sidi Diop lañ ko xamee woon.
Waaw.
Comprendre nga? Kon xam nga ci Sidi dara quoi, dañuy cité turam parce que mooy loolu.
Waaw, mais tey jii nii li ma indi fii mooy Bercy Saloum.
Xam nañ pare nañ ci Bercy Saloum léegi, yooyu ñu ngi ci leneen.
Bercy Saloum moom Bercy Saloum moom fi indi, macha Allah.
Beneen plateau nga nekk.
Et que ñoom seen am nañ problème et que wax nañ ko lim def et tout ça, ñoom dañ ko gérer entre eux.
Bett la comme da nga xamoon ne kon booy bi warkat.
Xam nga la moo tax man la bettu ma. Tey àdduna soo ci nekkee, lépp lu ñëw rek da ngay prévenir, lépp lu ñëw rek jàppal ni sunu borom a ko indi.
Am na nit ñoo xamante ni si tey soo demee ba xamante ñoom nii lañ mel wala nii lañ nekkee néegi nii, suñ demee ba déggaat leneen ci mel ni loolu ci ñoom, ah, du la bett. Yàlla boo jëflanteeg nit ki ba pare, tey jii su ma jëflanteeg yow lu baax, ëllëg ci biir ñu ne Idaly moo def li, da nga naan miin naa ko ci loolu. Tey nit nag su defee leneen loo xamante ni si seqoon ngeen ko, seqatoo leen ko, mu dem ba def loolu, nit su ñëwee di wax loolu, da ngay xam loo ci wax, xam loo ci def. Tey yëguma tinuma et que da ngaa ñëw laaj ma ne def ne nii ak nii, kon amatuma ci lu ma ci wax, voilà.
Kon mooy li nga wax daal.
Seen waaw, nañ ko gérer rek entre waaw.
Ñoom naan nañ ko lijjanti.
Waaw, ñoom nañ ko lijjanti seen biir, waaw.
Fajar teel daal.
Ñoom la rek.